Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Seytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi jëwrin Alaaji Moor, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo mu jot ñu ko mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ñëpp. Su ko defee kon ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission bi ñu tudde waxtaanu koor, te diiru weeru koor gi ñu leen koy amal bu set. Te émission bi ñu ci ànd ak Café Touba Soxna Ami, di ñaax ñëpp ñu dem seeti ko. Defee nag xam ngeen ni diiru weeru koor gi ñu ngi ànd ak yéen ci koor ba bunt boobu jeexee wala bañ ci defee suñ kemtalaay kàttan, ñëw ak ne ñëw ak yéen ci bunt bi nga xam ne moom la ñuy wax lixtikaaf, moom it ñu ñëw ci suñ kemtalaay kàttan. Tey nag ñu fas yéene tujjiwaat beneen bunt, te mooy ñetteelu bunt bi ci diiru weeru koor gi, te muy moom it bunt boo xam ne nii du génn koor, ñu koy wax sakaatul fitri, te mooy mbuurum koor. Dees na ko waxit sadaxatul fitri, am na ñaari tur, sakaatul fitri wala ñu naan ko sadaxatul fitri, ndax moom it dafa bokk ci koor. Jàngale ko njëkk ñu muy ñuy jot dana ci am solo lool, ndax nit ki man koo xam. Lu tax ñu tudde ko sakaatul fitri wala sadaxatul fitri mooy day am ci bisu korite gi, mooy bu ñu defee ramadaan bi weeru koor ba mu jeex, boobu lay am. Moom nag jëf la joo xam ne nii aji woor ji moom moo koy def. Bu fekkee mën na mu kalaf, mu defalaaleel ko mboolem ay waa këram. Bu fekkee mën na ko, mu defalaale ko mboolem waa këram, da koy war ko ak képp koo xam ne nii moom moo ko dund, moo ko war a dundal. Kon bu ko defee kon ci masala boobu tey la ñuy ñëw. War nag ab atteem ci lislaam mooy lu war la, waaye nag waruk sunna, waajibatun ala kulli muslimin, lima ruwiya Ibnu Umar radiallahu anhuma qaala, wax na ni moom Ibnu Umar ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqatul fitri min ramadan saan min tamrin aw saan min sahirin ala al abdi wal urri wa sakri wal unsa wa saxiri wal kabiri min al muslimin. Ñuy muurum koor war na bépp jullit, ngir jëlee nañ ci Abdullahi Ibnu Umar mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam farataal na ko moom muurum koor ci weeru koor la ko farataal. Mu war a nekk 2 kilo wala 2 kilo liibar, moo xam ci tàndarma la wala ci pepp wala ci ceeb wala ci suukar, li ëpp lu nit ñuy dunde. Mu farataal ko ci bépp jullit boo xam ne nii moo xam ab jaam la, moo xam ab gor la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam ndaw la, moo xam mag la, waaye daal na nekk ab jullit rek. Bu ko nekkee rek muurum koor mooma day daal di war ci moom, mu daal di koy génne bu fekkee am na ko. Muurum koor nag am nay suruut, am nay sart yoo xam ne nii dees na ko sart ci jullit boobee, moo xam jullit boobee góor la wala jigéen wala mag wala ndaw. Dees na sopp ci moom, te moom yooyu mooy sart yooyu. Te kon tajibu sakaatul fitri ala kulli muslimin kabirin wa saxirin wa sakarin wa unsa wa urrin wa abdin, ñoo ñëpp den di daal di war ngir addis bi nga xam ne jàngoon nañ ko ci kanam. Bu ko defee sopp nañ sax nit ki génneel ko, dañuy wax ni bu fekkee soxnaam dafa ëmb ab ëmb te xam na ni ëmb bi am na 4 weer, am na ñu ne war na sax mu génneel ko kooku. Bu yustahabu, des na ko sopp, ixraajuha anil janini isa nafaxat fiihi arruh. Bu fekkee gis na ne rek tàmbale naa am ruu, war na koo génne. Wa huwa ma saara lahu arbaatu asurin, mooy doom ji nga xam ne am na 4 weer ci Biirub yaayam mënees na ko génneel, ndax faxat kaana asalafu yaxrujunaha anhu, ngir wax nañ ni ñi jiitu woon muy salaf yi daan nañ ko génne, kam ne mu saxa ci hadis boo xam ne nii, kam ne mu saxe li ñu jële ci Usmaan ak keneen ku dul ñoom. Kon ñoom ñi jiitu woon nga xam ne mooy salaf ñi ñu baaxoon ñi, dañ ko daal di génneel seen doom ji nga xam ne seen soxna da koo ëmb tamit toll ci war a toll ci 4 weer. Moom nag dana ko génneel it boppam ak képp koo xam ne nii ak dundam moom moo ko war, le ma ni soxnaam wala ay jegeñaaleem, ku nekk ci këram rek nga xam ne moom moo koy dundal, kam la ma ni soxnaam ak jegeñaaleem. Ndaka noonu ab jaamam wala am mbindaanam dana ko ko génneel, ndax wa yajibu an yuxrijaha an nafsihi wa aman talsamuhu nafaqatuhu min sawjatin aw xaribin wa kasaalika al abdu, fa inna sadaqata al fitri tajibu ala abdihi ala sayidihi afan. Kon dana war ci moom mu génne ko, waaye ki muy dundali dana war ci moom mu génneel ko ko, moo xam mu nekk soxnaam wala jegeñaaleem wala jaamam. Mu ni muurum koor nag ci jaam bi, sang bi moo ko war a génneel. Yonent bi wax ni laysa fil abdi sadaqatun illa sadaqatul fitri. Nee na bi wax ni jaam bi kat saraxe waru ko ndare saraxe muurum koor, ndare saraxe muurum koor. Mu ni du warit ki nga xamee ni wóor na ko ni bu génnee muurum koor ab dundam mën naa des, waaye koo xam ne nii bu génnee muurum koor du am lum dunde, kooku moom du ko war, kooku du ko war. Kañ lay war nag, ban waxtu, loolu des na ci ñëw, ndax ci suuru korite bi rek la war a war, wala bu desee ay 3 fan wala ay 4 fan, loolu incha allah des na ci ñëw ci buntu spécial. Sart yi nag yi ñu waxoon ci kanam muy ay sartam ñaar la rek, mooy al islam. Kon dañ ciy dégg ne fala tajibu ala kafirin, te loolu moom jëf yëpp lañ koy war faral di wax. Beneen bi ci desin mooy day fekk mu am dundu bis ba desal, nga xam ne tey dañ naan journée tey bi moom am na lum dunde ba desal, mën naa dund dundalu njabootam, ay aajoom faju na ci suur bi ba mu des, bu ko defee nag mu door koo génne. Waaye fekkee ne bu ko joxee du am lum dunde tey, kon boobaa du ko war. Kon ñaar la, mooy benn bi mooy ab jullit ak sart yi, beneen bi ci des mu fekk nga am ko, mu fekk nga am ko. Yooyu mooy at, maanaam mooy sarti muuri koor, mooy sarti muuri koor, nga am loo dunde ba mu des. Beneen bi ci desin mu nekk ab jullit. Xikma bi nag mooy njariñ li, lu tax ñu naan nit ki na ko def, lan mooy xikma bi? Mooy njariñul muurum koor mooy lan? Mooy njariñul muurum koor mooy lan? Mooy tathiru saaimi mima asa an yakuna qad waqaha fiihi fi siyaamihi min al-laxwi wa rafas. Nee na moom mooy laabal li nga xamee ni tàbbi woon na ci sa koor te bokku ci, wala mu ne caaxaan yu mu doon def wala rafas bi mu doon def, mooy di fo ak soxnaam wala ku dul soxnaam. Yooyu noonu muurum koor boo ko defee day raxas koor gi, la ca la ci li ci raxoon te bokku ci lépp da koy daal di raxas. Kon am na solo lool, maanaam yow nga woor am yi ci doon tàbbi te bokku ci, nga génne muurum koor, muurum koor raxas la nga xamee ne moo ci doon tàbbi ci bokku ci. Beneen ba ca des mooy ixnaaul fuqaraai wal masakin xani suaali fi yawmi al iid wa idxaali sururi alayhim li yakuna al abdu yawma farain wa sururin li jamihi fiatil mujtamaa. Bokk na ci mooy doylu gi nga xam ne mi ngi koy doylul way ñàkk ñi ak miskin yi, ndax suur boobu bugguñu kenn di génn di yalwaani wala muy dem di laaji.
Waaye rek joxe gi nga koy joxe rek mu ñoom ñu suur boobu ñu am lekk rek, loolu rek njariñ la ca. Ak dugal gi nga xam ne yaa ngi koy dugal mbégte ci ñoom ngir bis boobu, ci bisu iid yi dañuy wax ni ak salaam, dañuy wax ni bis bi bisu mbégte la ci mbooleem société bépp. Kon ñoom it dañoo war a am mbégte, ñoom dañoo war a am mbégte. Kon bokk na ci njariñam mooy suur booba miskin yi ak fuqaraa yi ñàkk a génn gi nga xam ne dañ ko ñàkk a génn seeni kër dem di laaji, ndax bis boobu di feet, di feetu jullit ñëpp, ñoom ñu am mbégte. Loolu ko njariñ lu mag a mag. Ibnu Abbas, Abdullahi Ibnu Abbas wax na ni yonent bi kat dafa farataal muurum koor ngir mu mën a laabal seen koor gi ci caaxaan yi ngeen daan def, waaye mu nekkit aw ñam ngir miskin yi. Farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sakatul fitri tuhratan li saaimi min al laxwi wa rafas wa tuhmatan li masakin, mu nekkit aw ñam ci miskin yi. Kon loolu mooy njariñ, mooy dana laabal sa koor, waaye dana tax ñi ñàkkoon suur booba ñu mën a doylu. Beneen ba ca des muy ñetteel bi, bokk na ca ishaaru sukkuru nihmatillah alal abdi bi itmaami siyaami sahri ramadan wa qiyaamihi wa fihli ma tayasara min al ahmali assalia fi hasa sahri al mubarak. Mu ne bokk na ca feeñal sant borom bi subhanahu wa taala, moom jaam bi feeñal ak santam ki nga xam ne mooy boromam ci jeexal gi nga xam ne jeexal na ko weeru koor, ak jeexal gi nga xam ne jeexal na ko ay naafilaam, ak jëf yu baax yi nga xam ne door na ko def yi ci jàppande ci weer wi. Loolu noonu bokk na ci. Kon maanaam weer wi jeex na, nga joxe sa alal ne def naa ko ngir sant Yàlla, ngir bariwaan na ñoo xam ne ni weeru koor ba ñëwee rek Yàlla def na ci ñoom feebar ba mënuñu ko, ñenn ñi yóbbu na seen bakkan, ñenn ñi ñu ngi ci caaxaan ba mënuñu koo def. Yow nag Yàlla xéewale la ba nga mën a matal weeru koor, mën a matal naafila yi, mën a matal jëf yu baax yi nga xam ne jàpp na ci yow, nga ne nag lii naa ko génne ngir sant ko Yàlla. Wa fiha ishaaru sukkuru nihmatillahi ala al abdi bi itmaami siyaami sahri ramadan wa qiyaamihi wa fihli tayasara min al ahmali as-saaliha fi hasal sahri al mubarak. Loolu rek jaru na kon tax di ko génne sant Yàlla googu, ndax weeru fekk na la fi te yonent bi daan ñaan Yàlla fekke ñu ko, te bu ñu ko fekkelee ñu matale ko. Yow nag Yàlla fekk defal la loolu nga matale ko, nga ne nag naa génne muurum koor ngir sant ko borom bi subhaanahu wa taala. Loolu mooy xikma bi, mooy njariñul muurum koor. Kon ku la laaj ne la muurum koor lu tax ñu koy génne, lan mooy njariñam, nga ne bokk na ca njariñam laabal gi nga xam ne dana ko laabal sa koor ci li nga xamee ne bokk ci woon te nga defoon ko ci weeru koor ci ay caaxaan. Waaye bokk na ci ay njariñam it dana tax ñi ñàkkoon suuru julli, suuru korite, ñu am lu ñu dunde, te tàbbal nga ci seeni xolit mbégte, ndax bis booba du bisu yalwaan te bisu mbégte la. Bokk na ca njariñam it nga ne kon nga def ko ngir feeñal ak cant gi nga xam ne sant nga ko sa borom ci xéewal gi nga xam ne xéewal na la ko ba nga mën a matale weeru koor, ndax bari waa na ko tàmbali te matale woo ko, kon te matale wu ko. Kon yii yëpp di ay mbir yoo xam ne rek benn boo ci jël rek jar na tax nit ki joxe muurum koor. Buñ ne woon jox ko ngir sa koor laab, jar na joxe. Buñ ne woon jox ko ngir ñi ñàkkoon am, jar na joxe. Buñ ne woon jox ko ngir sant Yàlla ci baaxe gi nga xam ne baaxe na la ko ba weeru koor wi àgg, jar na nga joxe ko. Kon yii yëpp benn bu ne ci ñoom boo ko tànnee rek jar na kon ñu joxe muurum koor. Ñu ne kon lii mooy njariñul muurum koor. Kon bu ko defee fii la ñu yem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.